Nee na jabar ji la ndogoo, bu nu ndogoo ba noppi xëddee na ko itam faf nag karmat yeewu midi jotute sangu set. Lan nga ko ciy wax, lan nga koy tontu ci loolu? En même temps bu Oustaz Modou Fall di tontu, ngeen passe ma téléspectateurs yi. Li ma sol rafet na trop waaye.
Merci beaucoup.
Non, sama bopp laay waxal.
Ah, yow li nga sol.
Je ma gërëm. Man léegi xaaratuma ko ma wax lu baax, maa koy riig sama bopp rek. Galon yi ma takkal sama bopp fan yi, conférencier laa ci université yi. Honoris causa à tout moment dinaa ko dégg. Je ma gërëm. Ah waaw, à tout moment dinaa ko dégg. Luy loolu bàcc jum kay fa Marianne Mendek Mendek mais sant yàlla bu tudd ñoo ma joxi piis. Jaaykatu piis yëpp laa seeti un mois avant koor. Tournée médiatique na waaye tourné naa ci jaaykatu piis yi. Damaa jóge ci Marianne Mendy, jaar ca mais sant yàlla boutique. Waaw.
Mais Pape.
Ku dugg ngeen paas ma ko, ma jox ko 200 000 léegi nii vite fait. May seex, no problème.
Pape, da ngaa posé question boo xam ni ki ko laaj daf ko laajal sénégalais yu bari.
Day dal ñu bëri. Ci
Parce que ñu bari, la plupart dañuy ànd ak seen soxna.
Pare nelaw.
Bu ñuy yeewu day fekk heure ba dem.
Abdou Guité.
Maanaam salaatu nañ ba pare.
Coono àdduna, Abdou Guité moo ko woyoon.
Mais ñu bari dañoo jàpp ni, Pape, boo àndeek sa soxna te sanguwoo, yeewu midi wala nga yeewu 11 heures par exemple, ñàkk gi nga ñàkk a sangu dafay yàq sa koor. Déedéet.
Ah bon?
Bu la neexee sax doo sangu.
Assane, mosuñoo jàngal loolu te yàgg na ci télé bi. Yow yaa ma xamaloon ni tant que sangu woo du baax, il faut nga sangu set.
Maanaam boo biddantee, yeewu waale janaba te waroon a sangu, sanguwoo, du yàq sa koor, da ngay continuer.
Kon yéen ñaar ñëpp am ngeen raison. Assane am na raison, yow am nga raison.
Non, man
parce que boo sanguwul set doo julli, te ku woor da ngaa war a julli itam.
En tout cas daal, li ma xam mooy.
Jaxase naa leen.
Wuy ma, ki yeewu ànd ak soxnaam 3 heures du matin, yeewu xool monturam muy 11 heures, xëddul, sanguwul te mi ngi ci koor gi. Day ensonné koor gi, mi ngi ci koor gi même bu sanguwul farata.
Ah bon?
Waaw, maanaam yeewu waale janaba yàqul koor. Li bon mooy
Ça veut pas dire que bu leen ko yeewu waale nag.
Non, maanaam li gën mooy boo àndeek sa soxna, même bu dul weeru koor, boo paree rek demal sangu ci.
Sangu set, waaw, dëgg la.
Pape.
Dëgg la, dëgg la.
Mais am na ñoo xam ne bu ñu paree, Pape, dañuy tàyyee la sangu, pare rek wëlbatiku tëdd.
Après match. Day tëdd daal, même foofu boisson quoi. Comme foofu tuuti bisaab, bisaab bi desul ah. Dëgg la de, da ngay karmat.
Xam nga loolu moo gën. Boo àndeek sa soxna ba pare, demal nga sangu cangaayal farata.
Waaye sangu set.
Wàcc sobe bi ne ci yow. Bu dee julli jege si na, nga préparé wu xaar julli. Mais nag bu la seytaane mënee nag ba nga fàtte ensonné, tiit ci ay nelaw, xam ni 11 heures jot na wala 10 heures jot na, mais yaa ngi naan man sanguwuma woon.
Bul dog.
Continuer sa koor. Parce que xëyaale janaba yàqul koor. Koo xam ni waaw, yàqul koor xëyaale janaba, maanaam fàtte ni da ngaa waroon a sangu, ensonné koor gi yàqul sa koor. Waaye nag jullit bu nekk war ngaa góor góorlu ba xam ni koor gi moom temps la. Xëdd ndogu ba xëdd, yaa moom sa bopp. Boo àndeek sa soxna, Pap, demal nga sangu, julli, booy tëddaat nga tëddaat. Mais bu la seytaane mënee nag ba nga karmat, parce que karmat nag yemul rek ci ñàkk xëdd.
Dëgg la de.
Yenn saa yi mën ngaa karmat ci beneen façon.
Dëgg la.
Mais même boo karmatee it, boo yeewoo ca saase, na nga dem sangu. Parce que Pape, sangu farata dafa nekk point boo xam ni nit ñi dañ ci war a bàyyiwaat xel.
Dëgg la.
Parce que moo tingom jaamu yàlla bi ngay def pour yàlla nangu ko. Te Sénégal la plupart da ngay gis sax jigéen ñoo xam ni, Pape, dañu ni dañuy dugg ci douche bi sangu set, bi ñuy dugg ci douche bi dañoo takk seen bopp, ñuy génnaat takk seen bopp.
Seen bopp yi du tooy.
Kañ nga sangu?
Dëgg la, dëgg la.
Da ngay gis, Pape, xoola, da ngay gis par exemple ku fiit bopp bi takk, dugg ci douche bi sangu, génn, jàpp ni moom di ñoget ñogeti, jàpp ni sangu na farata.
Yaay italien na, gis nga fi nga teg micro bi, lii waa Sénégal yi mënuñu ko. Ah, yow professionnel nga ko teg nii pour ñu dégg sa baat.